أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من أرسل رحمة وهدى للعالمين، وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci bés bi, di ñaan Yàlla lépp lu nu ko jaamu, yal na nu ko nangul, su ko nangoo itam mu fulandi ko nu mu toll. Di ko ñaan itam sunu way dawlu yi, yal na leen Yàlla xaare àjjanna. Ñun ñu fi desandi itam, Yàlla tënku nu ci njub ba ñu fekki leen. Ñu ngi ñaan Yàlla itam sunu way tawat yi, yal na leen Yàlla saafara zahiran wa batinan. Su ko defee, di ñaan Yàlla itam sunu way dawlu yi, yal na leen Yàlla xaare àjjanna, comme ni nga xam ne nin ko farataale di def ci àjjuma bu jot. Te nu santaat Yàlla bi nu mayee nu fekkee ko, waaye itam sant Yàlla itam bi nu mayee nuy seenu weeru koor. Su ko defee, comme ni nga xam ne noonu la ko saxaaba yi daan defee, di ko ñaan ci weeru koor, ndax soo seetee at mi 10 weer la ak ñaar, waaye ñoom ci 10 weer yeeg ñaar yi dañ daan ñaan Yàlla ci ba juróom benn weer yi, dañ daan ñaan Yàlla fekkee weeru koor. Suñ ko fekkee, nu ñaanaat Yàlla, Yàlla nangul leen seen koor. Kon nga xam ni ñoom seddale leenu at bi ci ñaari xaaj. Su ko defee, loolu nag dañuy dimbale ci nu gën a fonk li nga xam ni moom mooy koor. Te koor nag, Yàlla dogal mu am préparation laata weeru koor di ñëw, di shahru Ramadan. Nu koy dalee ci weer wi nga xam ne moom mooy weeru Rajab, te Borom bi subhaanahu wa taala muy weeram, te weeram woowu nag neen mi ngi siy dotti xéewal yépp, comme ni nga xam ne nawet nii taw nu muy tawee, bépp ndox yi ni muy dalee ci suuf, fees lap labal lépp ci li nga xam ni ci suuf. Loolu nag Borom bi subhaanahu wa taala di ko defal ñi nga xam ne ñooy way tuub ñi. Waaw, su ko defee weeru Shaabaan nag ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni Shaabaan sama weer la, Shaabaan shahri. Su ko defee yooyu yëpp nag nekk ay préparation yi nga xam ni Borom bi subhaanahu wa taala bëgg na nu waajal ko, ndax Borom bi lu mu fonk rek am na waajal bi nga xam ni daan ko ko def. Su ko defee nag muy shahru Ramadan nag, Borom bi subhaanahu wa taala moom moo ko jëkk annoncé ci yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Nga gis ni rek ni Borom bi subhaanahu wa taala ñu lenn war nañ ko ci jàngeer ci bu mu ne yaa ayyuha alladina amanu. Bon nag yaa Yàlla waxul yaa ayyuhan naas, yéen nit ñi. Waaye itam Borom subhaanahu am na fulla ba li nga xam ni moom lii cëram te mu bëgg ay ñi nga xam ni ñoom la am defal ko ko, lenn rek la leen di tuddee yaa ayyuhan naas wala yaa ibaadi. Te bii nag Borom bi subhaanahu wa taala ni yaa ayyuha alladina amanu. Borom bi mu nekk loo xam ni luy neex la ci bu mu ne kutiba alaykumu siyaam, ni ma farataal ci yéen koor. Waaye li ci gën a neex itam mu ni kama kutiba ala alladina min xablikum, Ni ma ko farataalee si yéen itam, noonu laa ko farataalee si ñi nga xam ni ñoo leen jiitu woon. Bon nga xam ni ñu ngi woor, waaye itam ñi nu jiitu woon itam ñoom it ñu ngi daan woor. Xëy na woor yi bokkul anam yi nga xam ni noonu lañ ko doon defee, waaye nga gis ni ñun lépp lu ñuy def, donte sax méngoon ak ñeneen niñ ko doon defee, waaye ñun dañ koy defee nu mu gën a woyefee. Soo seetee si julli, borom bi subhaanahu wa taala bi mu ko joxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy 50 julli, waaye rek si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si collègue am bi Musa alayhi salaam di ko ko wàññilu, di ko ko wàññilu, moom it yonent sallallahu alayhi sallam di rahmatan lil alamin, di wàññ, di wàññi, moom it di ko sàkku, di ko ba mu des juróom. Waaye juróom yooyu sax yonent Yàlla Muusa mi ngi koy ñeewante ni diis na, waaye moom it ci ngoram moom it ni lii daal moom rus naa delluwaat sama borom subhaanahu wa taala di ko wàññilu. Nga xam ni wax dëgg Yàlla lool juróom yooyu nag, donte juróom nañuy def, Yàlla itam mi ngi nuy fayee 50 yi nga xam ni moom la annoncé woon jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga seet itam koor, moom it ñi ko daan def itam ñoom it coono jiñ si daan daj, ñun sunu koor itam Yàlla woyofal ka. Ndax soo seetee si début bi koor da ngay woor bëccëg bi, guddi gi doo ànd ak sa soxna, yu bëre nu tere la ko si yi nga xam ne kat xëy na guddi gi nga waroon ko def, nu tere la ko. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci taxawaay yi nga xam ni saxaaba yi def nañ ko, wane ni kat ni loolu xëy na seen jàmbaar àggu fa. Am na ñu doon làqatu sax xëy na di ànd ak seen soxna si guddi gi. Waaw, waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme nin ko waxee rek, dafa ñëw ngir solutionner problème yépp yi nga xam ni xeetam ñu ngi koy jànkonteel. Si la nag ni nag woyefal nag ni mën nañu woor bëccëg bi, guddi gi li nga xam ne moom dagan na si nun, si li nu tere woon, li nu daganoon si ñun si bëccëg bi te Yàlla tere nu ko, muy lekk beek naan gi ak lépp luy dog koor si guddi gi, lool nu tere woon, Yàlla ni bon nag guddi gi dagan na, lekk leen, naan leen, waaye itam ku bëgg ànd ak sa soxna itam àndal ak sa soxna ba fi nga xam ne itam moom lay fajar di xaree, ku si nekk itam mënaat jàppaat. Moo tax société si définition bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni asawmu huwa al imsaaku anil akli wa shurbi wa jamii al muftiraati min tuluci al fajri ila gurubi shams. Nga xam ne koor suñ koy définir danaan kat min tuluci al fajri, fii fajar xare nga jàpp. Jàpp mooy la mooy fas ni dootuma lekkati, dootuma naanati diir bi nga xam ni moom la ñuy woor, tàmbalee ko ci fajar xar di dem noonu ba biy jant so. Loolu fas la. Moo tax fas boobu nga koy fas te mu dëgër, moom moo lay yóbbu si ba nga mën a loo bëgg a def rek ci loo xam ne xëy na lii xëy na daganoon na la, wante nga tiit soo buggee naan sa xel dem si ah man kat façon li ma fas li, nga bàyyi ko xel, lekk bi tege. Wante kat loolu yépp doo ko def ngir lan? Ngir tere bi nga xam ni boroom subhaanahu wa taala xaraamal na nu ko bëccëgu weeru koor. Bon nga gis ni xëy na boroom subhaanahu wa taala sax indi na ay leeral si ni koor bi nga xam ne moom nanu teg nekkul ne pour teg nu coono moo tax mu teg nu ko, nekkul loolu, waaye dafa gis ni rek ni njëriñ la si nun pour nu woor. Soo seetee ñi nga xam ni dañuy faj, yenn saa yi nga dem si médecin pour mu mën la faj, dalay nelawal ngir mën la faj.
Yenn saa yi nga dem si ñi nga xam ne sax ñu ngi faj, yeneen docteur yi nga xam ni mënul na nelawal sax, daan wut ay ponkal yu la téye ngir nu mën la faj. Mais est-ce que téye bi ñu lay téye, est-ce que pour mettital la? Waaye téye bi ñu lay téye ngir mën la faj ba soo fa jógee mën a wér. Borom subhaanahu wa taala nag lim nu teg nag moom dafa mel la côté bu la ka leeralee ni du nekkul ni pour teg nu coono moo tax, nekkul ni pour teg nu coono. Soo ko jàngatee ci loolu rek nga gis ni amaana sax ñi nga xam ni soo seetee ki nga xam ni dafay lab, plongeur bi nga xam ne mi ngi koy dem di ko sauver, est-ce que day déglu waa ji nga xam ne mi ngi waaj a lab wax yi muy wax yi? Amaana sax su moytuwul, su nekkul jàmbaar dëgg, ñoom ñaar nu ànd lab. Waaye dana góorgóorlu fexe ba mën ko génnee ba ñoom ñaar ñëpp ànd sauver. Moom moo tax loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni asawmu junnatun ka junni ahadakum minal xitaal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni xanaa xamu leen ni koor protection la, comme ki nga xam ne kat mi ngi nekk ci xare, nu muy protéger wu ba nga xam ni xeej bu war a dal ci kawam, jaasi bu mu war a dal ci kawam, nu muy protéger wu ba du ko gaañ, mu ni koor itam noonu la mel. Bon nag, bon nga xam ni koor, wax dëgg Yàlla, fi ñu koy séentoo yaakaar ni dafa metti, metti na, waaye kat sunu njëriñ la. Te yonent sallallahu alayhi wasallam wax ni suumu tasixu. Xanaa loolu rek doy na nu war ko gën a topp. Moo di ni lan? Fexe ba koor gi nga xam ni ñu ngi koy def, nu defee ko ni nga xam ni noonu la ko borom bi subhaanahu wa taala bëggee. Te borom bi lu mu bëgg moo di ni ni nga sellete bi nga xam ni bi nuy bàyyeekoo ci moom, nu nu sellee, cellete boobu itam la bëgg nu conserver ko ba suñuy dellu si moom itam nu yóbbaale cellete boobu. Waaye bon nga xam ni loolu am na solo. Te Yàlla nag dafa wax ni yaa ayyatuha nafsul mutmainna. Bon nag bakkan bi nga xam ni dal na fii, te bakkan bu dal nag il faut am ku ko guider, tàggat ko ba mu mën a bañ a màmm. Mais su seetee Yàlla lu bare si li nga xam ni dafay xew wala min nu koy wax, amaana ñun dañ koy jëfee nii si àdduna nii te duñ si bàyyi xel. Pourtant ku bëgg tàggat yaramam dana wuti ku ko tàggatal yaramam. Nu nag ñu koy tuddee entraîneur. Defal nii kat, mais sa muscle yii soo buggee mu développer nii nga koy defee, soo buggee abdominaux yi ñëw nii nga koy defee. Noonu di la si tàggat, di la si tàggat itam. Waaw, ku bëgg nag ruuxam jag, ku bëgg a tàggat sa ruux, waaw, il faut nga wuti nag ki nga xam ni mën na tàggat ruux. Ndax ruux nii yaram moom di occupé wu si wàllu activité, si tàggatu, ruux itam moom am na lu koy dunda, te li koy dundan moom moo di leer. Leer googu nag, il faut dañ si tàggatu, xam itam fi nga xam fa ñuy jaar ba mën a àgg fi nga xam ne foo nañu bëgg a àgg. Te nag dal googu su demee ba àgg si nun, fan la ñuy yóbbu? Muy Borom subhaanahu wa taala si aaya ba rek: yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Bon nga gis ni loolu dafay am solo si nu koy bàyyi xel bu baax. Nu xam ni koor nekkul loo xam ni rek ni dañu koy fowe. Koor kenn du ko fowe. Koor nekk li nga xam ni dañ si war toujours di bàyyi xel, di si tàggatu, di si tàggatu ba ñu mën fu nu xëyee rek mën a woor, te duñ si am benn coono, te duñ si am benn coono. Moo tax koor ni nga xam ne ni mu amee njëriñ si yaram, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ni bakkan, seytaane fenn rek la mun a jaar, muy ci bakkan la mën a jaar. Te bakkan googu nag, ngir nit ki war see mën a mucc, il faut dafa war a tàggat bakkanam. Te tàggat googu nag mooy tax ba ruux bi mën a sell. Te ruux bi su sellee, yeneen yi nga xam ne moo ci aju yëpp mën a ñëw. Bon, nga gis ni wax dëgg Yàlla, koor nekk na li nga xam ni suñ ci góorgóor rek, lu bare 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 dañu mën a dimbale, lu bare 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 dana mën a sell ci nun. Te la moo tax muy sell moo di ni jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni koor protection bi nga xam ni moom moo ci nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam delluwaat wax ni: man saama yawman fi sabilillah zazaha llahu wajhahu anin naar bi dhalika al yawm 70 xariixan. Borom bi subhaanahu wa taala, gis nga de li nga xam ne itam moom la ñuy waajal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nu mu tuddee kenn ki nga xam ne woor na benn bés bi nga xam ne te Yàlla rekk a tax, ni Yàlla dana ko musal ci mbugaluk safara. Waaw, ku si nekk xam na ni benn degré rek ci safara nit àttunu ko. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni Yàlla dañ ko musal ci 70 yi nga xam dafa dellu ci wàllu degré safara, Yàlla dañ ko ci musal. Kon kooku nekk na li nga xam ni jar na nu bàyyi ko xel bu baax. Ndax wax dëgg Yàlla, Yàlla dafa teg arjanna, teg safara. Waaye arjanna bi mu teg bi nag, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xizbullah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yor kii boobu, groupe boobu. Waaye xizbu seytaane itam, parti beneen parti bi seytaane itam yor ko. Waaw, léegi nag, fa man yaamal misxaala zarratin xayran yara, wa man yaamal misxaala zarratin charran yara. Li nga xam ne ñu ngi koy def te Boroom subhaanahu wa taala digal nanu ko ci lu baax, nu koy def, li nga xam ni baaxul ñu tere nu ko, nu bàyyi ko. Waaw, kooku kat nu am yaakaar ni daanu mën a am lu rafet ëllëg yowmal xiyaam. Waaye itam su fekkee ni topp nañu ki nga xam ne mooy noonu Yàlla bi, te Yàlla nëbbunu noonam. Moo tax comme que nëbbunu noonam nag, nee na ëllëg su fekkee ni ñu ngi def topp ko rek, topp ko, ëllëg amaana daanu réccu, te sunu réccoo dootul mën a delluwaat. Su ko defee loolu jar na fu ñu toll rek nu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Su ko defee weeru koor gaa ngoog, weeru koor gaa ngoog, yal na nu Yàlla may nu egg seeg jàmm. Waaye suñ si eggee jàmm itam, yal na nu Yàlla may nu woor ko ni nga xam ni noonu la ko bëggee, nu defee ko noonu. Su ko defee, di ñaan Yàlla comme ni nga xam ni saxaaba yi noonu lañ koy ñaanee, ñaan Yàlla may nu fekkee weeru koor. Suñu ko mayee itam ba ñu fekkee ko nekk ci, yal na nu ko Yàlla nangul. Suñu ko nangulee itam, nu ñaan Yàlla fekkewaat yeneen, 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 mën na ko, sañ na ko, yal na ko Yàlla defal. Su ko defee di ko wax ni, di ko ñaan Yàlla musal nu si ki nga xam ni mu ngi ñuy jax-jaxal, ak ki nga xam ni itam moom it, lu ko neex rek moo di ni yàqal nu la bëgg. Di ko wax ni waxaana bihi rahmaanu kayda aduwina wa naja bihi al asxaaba min xabdati sirri bi ahmada bil mahmudi bil xatmi bi rida wa bil mustafa bil muntaqa bil huda al badri. Kafaana libaas al xayri an kaana ahduhu ladayna saniyan fi libaasi min al xayri. Samahatuhu tu'ni al muridina an nadan wa rafatuhu bil muminina an sayri. Yaminuka la ansa yaminaka daiman abal fadli ma li gayri zikrika min zikri.
Lidaka tawasalna ilayka bi kulli ma atatka sama muxtalatan bi suhudiha. Taqabbal allahu rabbu nnaasi daawatana mimma nuxibuhi bi jaahi yaasini. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.